Sa propre discours, ndax loolee aussi mënuñoo ne ci biir parti boobu am na liberté d'expression.
Kon yow maa da ngaa bokk si ñuy gëm les propos de Guy Marius Sagna ak les propos de Fadilou Keita.
Ah, man question laa la posé quand même.
Non, mais parce que soo gisee, parce que loolu, peut-être ñi yàggul ci politique rek ñoom ñooy réer ci erreur boobu. Ñu dugg ci erreur boobu. Gis nga Sonko, Guy Marius Sagna, Fadilou Keita réeroo wuñu ci dara.
Ah bon.
Réeroo wuñu ci dara. Mais Sonko bañ na heure bu joxe exemple Fadilou Keita lay wax. Ba mu fi waxee da la mu waxoon ne tey jii bu ñuy sañ naa jël ku mel ni Fadilou Keita ne ko fayal 5 millions.
5 millions, oui.
Dem jël Fadilou Keita ko directeur de campagne. Donc rek ba dafa nu mu jegee Fadilou Keita ak nu mu jegee Guy Marius Sagna, kenn amu ko. Gis nga, moo tax parfois sànq maa ngi naa la am na benn dualité interne boo xam ne am na. Moo tax keroog Sonko sax bu mu génn noonu di défendre Diomaye, da ko doon défendre lu. Ba ne kat wax dëgg Yàlla ba fi nekkee ci ay taxaw na ci ba le lendemain si la ñoom Fadilou Keita génn, Azoura Fall génn, ki génn, Guy Marius Sagna, te ñun ñëpp te boo xoolee ay séré pour Sonko. Donc da man ñooñu dañ leen yónni pour door leen ci kaw Diomaye. Parce que Sonko, quoi qu'on puisse dire, am na benn autorité boo xamante ne biir parce que kenn yabu ko. Musul wax gars yi weddi, xanaa kay mu wax loolu, xanaa mu wax loolu ci suuf.
Parce que
mu wax loolu ci suuf. Wax loolu ci suuf, dem toogee ne la di seetaan. Loolu laa mën a gëm. Mais Fadilou Keita amul fit jékki-jékki xëy na génn wax loolu sans pour autant yëgoo ci ak Sonko. Diomaye kay moom mooy bëyu sarax bi ci parti bi.
Kan la ci?
Le président de la République.
Nga ne moo ci?
Moom mooy bëyu sarax bi, moom la ñuy, moom mooy sëgg gars yi di dóor ci kawam. Yow di nga taxaw Azoura Fall, un simple kenn koo xam ne kenn xamul lan la, nga ñëw mu ñëw taxaw di la di défier un président de la République. Saaga saaga nga ko ndey, kenn waxul, nga ëlbatiku gannaaw benn bi di ko def, di ko défier. Kooku à chaque fois boo gisee mi ngi ci ginnaaw Sonko. Parfois sax am na ñoo xam bu ñu bëggee jot Sonko ci moom la ñuy jaar. Fadilou Keita, un proche de Sonko, génn taxaw di kii, di wax, di défier. Pour wane leen parti bi, projet bi ñun ñoo ko xeex, donc duñ ñëw, duñu nangu kenn ku ñu ko yàqal. Diomaye ñoo taxaw nommé kenn, gars yi ne ko du ci dal, mu teg ci suuf. Il faut que nag mu jël ay responsabilités. Il est le président de la République. Parce que boo xoolee tey entourage, xam nga moo tax ñaari entourage, entourage Diomaye, entourage Sonko. Da ngay xool sax nga gis différence bi.
Donc on peut dire que au sein de Pastef am des pro Diomaye et des pro Sonko. Bon.
Mais loolu yàgg na, loolu même bien avant. Même bien avant lii jàmm amoon na bu yàgg. Boobu pro Diomaye la ñoon ak pro Birame Souleye. Boobu temps Sonko il était éliminé. Boobu Sonko il était éliminé, il parlait de pro Diomaye, pro Birame Souleye. Mais tey booy xool tey, boo xool tey staffu Diomaye ñu koy jege. Ñu si bari ay si ancien régime la gënoon a jege. Mooy le secrétaire général du gouvernement là. Ko xaw ma nan ba xaw ma. Ak ku mel ni Mary Teuw Niane, ay Mimi Touré. Mimi Touré moom mooy indi ay ñoom Samba Ndiaye, ñun ñoom moo leen indi. De l'autre côté. De l'autre côté mooy Sonko, ñoom Fadilou Keita, ñoom ci Marius Sagna, ñoom Azora. Donc loolu xam nga ni tey jii ñooñu kenn ku nekk am nga fi nga musa laale sa morom. Moo tax nag malheureusement tey bu ñu sàgganee, bu ñu sàgganul Sénégal dinañ dem ba ci ay jamono ñuy dund li nga xamante ne dund woon nañ ko diggante Senghor ak Mamadou Dia. Parce que tamit nit ku nekk nit la, te nit kenn du ko pousse ba mu sës. Kenn du ko pousse ba mu sës. Diomaye, il a tout vu, il a tout lu. Te ñëpp xam nañ lii te li nga xamante ne wax nañ ko keroog ba nga xam moom la namee femme boobu mooy aw xaw a bokkar xaw ma aw lii xaw ma lan. Voilà. Lu nekk dégg nañ ko. Ci la Sonko génnee di dafa naan lii, alors que moom moo contresigné décret bi. Moom moo ko contresigné, donc ñoom ñaar ñoo ci ànd. Donc ñoom bu ñu pourquoi bu ñuy wax ñoom ñu bëgg ci keccet Sonko. Xam nga lii mooy bu ñu bëggee Sénégalais amuñu temps, parce que ñoom fu ñu jëlee réew mi moo métti. Amuñu woon sax ay temps nekk fi def ay yenn règlement de compte yi ak yenn dualité yi. Est-ce que xam nga ndax Sénégal 2019 la gëj a liggéey?
Ah bon?
Parce que boo xoolee après élection 2019, dañoo dawal tuuti, Covid bi ñëw.
Ba ñu paree ci biir Covid bi, 2021 ci la manifestation yi commencé ba 2024. Lépp lu ñu fa liggéeyoon ñu yàq ko. Teewul Sénégal économie baa ngi taxaw taxaw di dox dox. Tey bu fekkoon réew mi économiquement taxawul woon, kon Sénégal naaxoon na saa bu yàgg. Mais pendant 4 ans Sénégal dara doxul. Te teewul déggoo grève, déggoo ñaxtu, déggoo dara. Lu dul l'affaire Adji Sarr moo ñëw génnee nit ñi. Ak lu ci xew yëpp xew ci. Donc nag ngeen war a ñëw seen peuple bi, ngeen ñëw fekk un peuple divisé. Ngeen ñëw fekk un pays saccagé. Ngeen ñëw fekk nit ñi am beneen esprit, beneen moyen buy dox si daw si bopp nit ñi. Ngeen war a ñëw fexe ba jéem a recoller tous ces morceaux là. Mooy fexe ba boole nit ñi ñu nekk benn. Xamal ne lu fi jàlloon jàll na, fair play. Ay footballeur sax bu ñu paree da ngay ñëw échanger te maillot changer et tout. Te ay coup bu dee joxe nañ ko si terrain. Ñu xam ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. War ñoo nangu lu ñuy diviser. Le Sénégal, c'est le ba wax naan c'est le vitrine de la démocratie africaine. Am na loo xamante ne ñu dañoo war a joxe tout le temps le bon exemple. Mais malheureusement nag, bu demee ba ñu naan ay yow bokkoo si projet bi, ay dañuy jël 105 milliards millions yoo xamante ne dañ koy jox en cachette ñi nga xam ñoo doon yàq, doon dajji Auchan yi, doon dajji Total yi, doon agressé nit ñi, ñooñu di leen dàmp, mooy payer la casse. Et c'est très grave. Tey ñu jëloon seen i millions, des Sénégalais jël des millions et employé des jeunes. Ubbi ay magasins, ay supermarché, ubbi ay station d'essence, ubbi ay Auchan, ñu jël leen yàqal leen seen lépp. Tey ñooñu ana ñu ñooñu fi ñu jëm? Policier boobu ñu jëloon tëj bopp bi, xaañ ko, dóor ko ay briques, kooku est-ce que jox nañ ko ci 105 millions yi? Pourtant victime la. Waruñoo cautionner loolu. Gis nga page boobu dañ ko waroon a tourner bu yàgg. Fexe ba boole askan ñu nekk benn. Boo tegee liggéey nga bañ a xam kii ban appartenance, kii pël la wala kii séeréer la wala kii APR la wala kii benn bokk yaakaar wala kii beneen parti la. Pastef la. Waruñoo dugg parce que loolu dafa tas ay Côte d'Ivoire, loolu moo ko tas. Dañoo war a éviter loolu. Tey boo xoolee secteur yëpp a ngi yëpp a nax say. Port moo ëpp problème ñëpp. Sénégal la douane ak impôt ñoom daal laa xam ne ñoom ñooy secteur yoo xam ne siggi nañ. Mais le reste yëpp a sëgg.
Mbaadu.
Foofu nag ay solution la ñu leen xaar ci yooyu. Mais pas ay nekk di fayantoo, di jël laaj bi tëj, di jël Moustapha Diakhaté tëj, jël ay commissaire Keita tëjoon, jël ay Bah Diakhaté génnee réew mi, leneen ak leneen. Pour lan? Pour lan? Loo xamante ni loolu nga naan taxaw di xeex naan Macky Sall moo daan tëj ci ñuy doom, tey yéene di tëj. Ñu naan kaas loolu ana ñu tey kenn waxul. Foofu la naa fekk am nag ci réew mi. Parce que man mënu ma bañ démb dara, tey mu ñëw taxaw di ko cautionner. Lu ma doon bañ démb moom lay bañ tey. Man j'ai fait plus de 100 chroniques yoo xam ñu ngi si YouTube bi, nga tapé chronique Seydina Seck. Sama waxu tey mooy sama waxu tey. Man damay ñaan Yàlla di wax waxeet bañ di wax waxaat. Damay di wax waxaat bañ di wax waxeet. Bu ñu la waxoon loo waxoon en 2011, parce que lépp loo xamante ne man lu tax ma gënoon jël recul, lépp lu ma waroon wax ci Sénégal dama ko wax entre 2011 ba 2019. Man leen 2019 ku Sénégalais fal ñu nangu ni loolu ci choix wu Sénégalais yi. Mais waxoon naa leen lan mooy jikko Macky Sall, waxoon naa leen lu bêtises yi mu fi def, wax na ubbi naa seen bët ci lépp. Ba ci Ousmane Sonko bi damaa bokk si ñi nga xamante ne jii ñoo ko fësal askan wi ñu xam ko en 2016. Kenn xamu ko woon. Dama naan pare nit ñi di ma woo naan di ma laaj numéro Sonko pour jéem adhérer Pastef. Moom xam na ko ba Ousmane Sonko tey mu ñu moom sama tur lay jaar. Donc man Sénégal yëpp laa boole, man Sénégal yëpp laa boole bëgg. Man jàpp naa ne képp koo xam am nga projet ci réew mi, jàpp naa ne yow bi ku la jàppale nga dem. Mais tey ñoom tam dañ mel noonu si seen biir. Ñoom ñi Yàlla may ñu jiite, dañuy fexe jéem a nekk benn pour l'intérêt du Sénégal. Moo ñu nekk di def ay naan ay rapport di compte, di xëbal nit ñi fii, di kii fii nit ñi fii, di leen def lii. Man lu ma yor ci ay dossier ñi nga xamante ne ñoom ñoo piller l'argent du Sénégal, xaaj ñu sax bay jege gouvernement. Man j'ai des numéros de compte, j'ai des versements des milliards yoo xam dafay jaar ci ay compte nit ak nit. Xam date bi, xam heure bi, xam ban banque lañ ko def. Loo xamante ne leen ni xaalis milliards yi xaalis naka la Sénégalais war mën tax di virer 4 milliards ci benn compte morom. Mais Dama yor naa relevé yëpp.
Kon dëkk bi am na xaalis. Kon dëkk bi am na xaalis, Seydina.
Mais am na xaalis te loolu entre la kañ la, c'était l'ancien boobu lay wax ni c'est ancien régime bi la. Moo tax man leen fi nekk ni ñoom fu ñu war a xam mooy ñi nga xam ñoom ñoo yoroon xaalis Sénégal di ko gundaan naat, nekkuñ sax ci gouvernement bi. Te ñoom xam nañ leen bu baax.
Acha, ñu àddu ci leneen, ñu xaw a jouer temps bi tuuti balaa muy
ay laaj yo ci nekk di tooñ ak ay ñeneen ak dañ leen tooñ rek. Mais bu ñu bëggee xam ñu pillé xaalis Sénégal, loolu laay xam nañ.
Xam naa ne Lat Diop moom ne ko xam naa Lat Diop moom sa combat la moom.
Non, en fait Yàlla mu ngi tim xam na ni xaw ma ko, peut-être dëkk naa Géejawaay ñu juddoo fa. Mais Yàlla mu ngi tim xam ne musuma teg laaj Lat Diop bët. Musuma ko teg bët. Mais problème mooy man dama nanguwul injustice. Parce que dafa am loo xamante ne boo ko xeexee nag ba Yàlla defal la ci ndam, da nga ko war a téye sa ñaari loxo. Ndax Sénégal dañoo xeex injustice. Man dama naan man jàpp ñaan jàpp boy yi, parce que ñu si bëri dama ko daan taxaw di ko kaas. Parce que ay jàpp yu ñàkk fayda, ay retaan ci Facebook, icône émoticône, ñu jël la tëj la. Ay ñàkk fayda yoo xam ne dañ ko daan xeex ñun. Tey ñoom moo tax man la ñoom bu ñu bëggee xam ñu lekk xaalis Sénégal ak ñu triande xaalis Sénégal, xam nañ leen bu baax a baax a baax. Ndax kii détient le pouvoir détient l'information. Man seeri naa mu yeew xeebu bi su ma dee ba am yenn information yi asuduma ak ñoom. Te commencé woon naa ci bind, def nañ ci deux ou trois articles ak Sénégal Actu. Xam nañ bu baax fi nga xamante ni fala dut baaraam kenn taxaw kii ma ci. Te bu ñu waxatee man su ma amee information, jàppale ni 40 % dong lay génne, sama 60 % ma denc ko sama bopp.
Oui, effectivement.
Di xaar ñu interpellé aussi.
D'ailleurs ñu àddu ci leneen, Seydina, mu di fu mu toll tembe ni dépense d'investissement yi Ousmane Sonko moo koy el di valider léegi. Loolu ndax nekkul di outrepasser ñi nga xam ne ni moo di yenn ci prérogative ñi lee di ki lee di ministre bi yor finance ak budget di Cheikh Diba, bu fekkee ne moom Ousmane Sonko lépp luy dem rek ci wàllum dépense d'investissement moo koy daal di valider.
Ah mais xam nga Ousmane Sonko moom nu muy jàppee gouvernement bi, nu mu jàppee Pastef, noonu la bëgg a jàppee gouvernement bi. Te la je pense que loolu waru mën a def. Gis nga man gouvernement bi nag bés bu amee ku si njëkk a démissionné, Cheikh Diba lay nekk. Non, parce que non mais parce que c'est un gars boo xamante ne c'est une tête. Cheikh Diba, Moustapha Ba, ndem si Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Kenn gënu leen xam finance ci Sénégal. Donc tey yow mënoo nangu toute ta carrière nga taxaw di ko jàng di te ba Yàlla may la di nga yegg. Koo xamante ne yow xamu ci dara bëgg ñëw taxaw di jël say ci yëpp. Xam nga tamit nit doo ko jiital wax di ko faqatal. Parce que moom dafa nekk nit ku dëggu. Ba gars yi taxaw na ay xaalis 120, 105 millions yi am na ak amul, dafa génn wax dëgg bi. Peut-être ça les a un peu dérangé. Te Cheikh Diba bi tey ku dégg ñu négocier Ousmane Sonko ba mu génn ci kaso bi ak Diomaye ci la bokk. Moom ak la Mali. Ousmane Yàlla xaw ma na. Donc ñoom xam nañ bu baax. Tey jii boo demee bay taxaw loolu, c'est la première fois tey moo koy gis ci gouvernement, premier ministre taxaw naan moom mooy bari ay investissement. Ku nekk da nga koy bàyyi lu mu moom. Yow mënoo nekk taala si laa ne woy moom mu wén Abdoulaye Wade, woy moom tey lay doog a am sens. Yow yaay apprenti, yaay laaj paas, yaay chauffeur, yaay jaay géej, yaay waas, yaay xaw ma lan ak lan. Tey foofu la ñu toll si jamono ji.
Mbadou Sonko mooy premier ministre, mooy premier, mooy ministre, mooy président.
Non mais mënoo nekk premier ministre, bëgg a nekk ministre des finances, bëgg a nekk ministre de coopération internationale, bëgg a nekk ministre du budget. Ba pare nag bu ñu waxee Sonko, ñenaan la bàyyi leen, ñenaan bàyyi Sonko, te moom nangoo ngàddu yëpp kay lu ñëw naka ngàddoo rek wax bi. Dama xamul loolu ñàkk jiite nommé nit ki te wóoruloo ko la. Wala bëgg kenn mënut a comprendre. Ñoom lu ñu war a defuñ ko, nañu fay xaalis nañu seen xaalis, seen dette intérieure nañ ko lijjanti. Ñi ngi rey secteur privé bi ci réew mi. Suñu classé ak ñeneen ñi ak ñeneen ñi nga xam am nañ yenn ay convention ñu war a signé, ñu signé ñu war leen ko fay, fayuñu ko. Presse bi ñu ngi dee, nañ lijjanti, nañu lijjanti loolu. Taxaw bi na ay dañu xool ñi reconnaître comme média, ñu di reconnaître. Président boo ñi bu ñu liggéey ay ci nga ne ko investissement yi man maa war a signé pour mën a gars yi war a mën a décaisser pour lan? Xam nga tamit man Diomaye ko Sonko amul kenn ku ko ñeme ku ko war a mën a wax dëgg. Ñi ci nekk as tuut mooy ñu nekk si média yi di wax. Mais une personne morale boo xam ne moom war a tax tey, parce que loolu man dama jàpp ni ku mel ne ay genre Atepa Goudiaby ñooñu ñëpp ñoo xaw a fayit un peu si mission boobu. Parce que je pense que ni nekk na koo xamante ne waroon na mën a ku jege Sonko di ko war a mën a teg si yoon, di ko wax dëgg.
Njiit nag munoo comme président moom waxu boo xam kooku moo koy wax moom. Man dama ko jéggi ndax kooku moom moo ko waroon a yemale def ko. Man moo tax man président waxuma ay waxam. Maanaam du yàgg moom taxaw wax doo ne ko Ousmane nag yow moom li ngay def nii d'accord, je suis pas d'accord, du ko wax jamais.
Mais quand même, Seydina, Diomaye di waxee nii nag, mais un peu de respect pour notre président.
Non, mais dama xam ne noonu la koy kii am na yoo xamante ne ndax il faut taper sur la table. Un premier ministre, yow yaa ko nommé par décret, du nommé wu la, falu la. Bien vrai que jàpp na suñu bokk na suñu la fal, mais Yàlla moo jaarale, parce que Yàlla ay mbiram lépp loo gis ay loxo la koy jaarale. Lépp loo gis nag. Moo tax tey jii da nga naan Youssou Ndour wéy nag nee na bul yaakaar nit ki, bul yaakaar ne bu la bàyyee da ngay torox. Boobu Yàlla moo jël wërsëgam, sa wërsëg jaarale ko ci loxoom ba nga yaakaar ne bu la bàyyee da ngay torox. Tey jii mënoon na jël ay responsabilités, nit ñëpp dem na xam ni kat carrément Diomaye moo nekk si dëgg. Sénégal ëllëg du ànd ak Diomaye parce que Sénégal bëggul injustice. Ba ñu fi tegee injustice kii di Djibo Ka. Xam naa boobu xamoon nga politique ou pas, bu dafa génn. Gars yi jàppale moom constitut première fois. Moustapha Niass ba ko tegee injustice biir PS dafa génn élection 2000 falul, mais ku falu Moustapha Niass la fal. Idrissa Seck ba ko Séné ba ko Abdoulaye tegee injustice, jël ko kaso, tëj ko yëpp, ba mu génne moo jël deuxième ci élection présidentielle devant PS. Macky Sall ba nga defee ba ko tegee injustice, mu génn fexe ba tax fa APR, génne ko assemblée, génne ko fépp, mais dafa ñëw Sénégalais yi def ko seen biir xol, fal ko 2012 mu nekk président. Ousmane Sonko ba ko tegee injustice bi ñu koy teg moo ko may doole gu mu am tey. Moo tax man la Sénégalais yi bëgguñu injustice. Te bu mu nangu, bu mu fexe aussi ba daanu ci piège boobu. Parce que bu fa daanoo tey Sénégal la ñuy daane, parce que ñoom ñaar actuellement seen duo man laa gën a bëgg que seen dualité. Parce que du intérêt Sénégal. Nañuy yëgoo, ku nekk yem fi nga war a yem, ñu liggéeyandoor comme Sonko mooy Diomaye. Bu ñu ba 2029 ñu décider xool seen parti kan lañ war a mën a jiital pour mu nekkaat seen candidat en 2029. Loolu la ñu soxla, ñu seen duo bi bañ a Yàlla bañ a mu bañ a tas ba 2029, parce que moo nekk dualité moom du njëriñ ci Sénégal. Te fu nekk nii Sénégal mi ngi si à genoux. Bu ñu fexee ne ba mu quatre appui moom mbaari del tàlli.
Oui, effectivement, daanaka Seydina, ba tey ñu woy ci li nga xam ne moo di plan Diomaye pour la Casamance. Xam nga ne adresse à la nation moom président daanaka rek junj woon na ci nit ñi ne dina ko daal di taxawal démb ci samedi gi le nekkoon loo xam ne ni nees ko doon lancé foofee. Plan Diomaye pour la Casamance daanaka taxawandi bu baax a baax ci lépp loo xam ne biir Casamance lay dugg, mais surtout jàmm gi ak it développement bi. Loolee it ndax nekkul lu baax foofee nga xam ne ni moo di ca Casamance, mais surtout ci jàmmi Casamance?
Waaw, mais loolu moom dañ koy rafetlu bu baax, parce que jàmm moom lépp lu ko waaye war a mën a jëndee rek da koy jar. Te plan Diomaye Casamance boobu aussi am na lu ma si jot a gis, te gëm naa ni bu fekkee teg nañ ko ci dëgg, war naa war a mën a am ay jeexital ci li nga xamante ni moom mooy xeexu Casamance bi. Te gëm naa ni aussi mën naa jur dara. Pour mu jur dara tamit, il faut que tamit ñuy waxante dëgg rek. Parce que tey xeexu Casamance bi, lu mu yàq Casamance dafa bari. Àll ba nga xamante ni moo nekk richesse Casamance, àll boobu kenn dematu fa ndax ay mines yoo xam ne def nañ ko fu nekk. Population bi boolootuñu. Nañu fexe déjà boole population bi, fexe ba Casamance ak nekk benn zone bu accessible surtout. Man jëm naa Casamance benn, mais peut-être tali boobu pare na, booy génn Gambie bu dem Ziguinchor, peut-être pare na. Dañuy fexe ba ubbi yeneen route nationale yi nga xamante tey jii moo lay mën a permettre nga am Casamance am moom accès. Pourquoi pas jéem a def benn train boo xam ne day dem ba foofu, nga xam dina mën di transporter marchandise yi, mooy comme fruits yi nga xam doon nañ ko wax sànq. Orange yeeg mango yeeg mat yi nga ak.